Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñu ngi leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yàlla na sa borom boole defal jàmm. Waxi président de la République, tous les citoyens sénégalais, jëfe rek moo ci war ab doomu aadama, ndax yor nañu ñaari yoon. Mu ngi nu commencé woon a yor 2012, mandaam arrêté woon 2019. Yàlla suñu borom dogal mu jëlaat 2019, war a dem 2024. Xam naa nag ni ma gisee muy réactionné, bëgg na noo yoraat 2024 ba jëm année ba ca topp, waaye yoraat ay nit nag jërul coow. Yaanu laajoon nu jox la, nga laajaat nu nu jox la. Boo nu laajaatee, buñ la joxee jëlal, buñ la joxul bul jël. Waaye da nga ne woon sam xel newu ci te bëggoo ko te kenn mënu ko tegale. Ñu ngi la ciy bàyyiloo xel. Te itam président yi gën ci président ci nga bokk. Yaa fexe ba ndaw ñi bu nu bayee duñ ko mën a jaay. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar nga. Mool yi nga xam ñoo amoon géej gi te yaakaaroon ko, yaa fexe ba amatul fu nu napp. Li nu jafe woon, yaa nu ko defal, yaa nu jaayal tubaab yi géej gi. Espace bi di newoon ci àll bi, yaa fexe ba délibéré ko Marocains yi, Indiens yi ak Chinois yi, joxe suuf si étranger yi, boole kon organiser leen ko ba yu bëree bëri fayuñu ko ci dëkk bi. Li waroon a métti, li waroon a bay di ko génne dëkk bi, ñoom itam defuñu ko. Loolu ñu ngi la ciy sant. Macky, yaa fexe ba ñàkk yokk ci réew mi, ñu ngi la ciy sant di la gërëm. Yaa fexe ba réew mi paj mi demeetul noonu. Du cadre da ngeen a bari hôpital yi, ndaw yi ñoo amatul dërëm bu nu téye bay dem hôpital. Boo feebaree doo tala dem, da nga obligé di naanum xas di ko dajale te doo xam limité tooke bi nan lay toll saw yaram. Boo waree faatu rek faatu. Ñu ngi la ciy gërëm di la sant. Fexe nga ba ndaw ñi jëlatul avion, gaal la ñuy jël ndax réew moom koom-koom. Ñu ngi la ciy sant. Macky Sall, li nga créé ci réew mi, ñàkk gu métti gi nga def ci réew mi, ñu ngi la ciy sant di la gërëm. Kon boo nu laajaatee bëgg noo yorat, bu mu la jaral coow, buñ la joxee jëlal, buñ la joxul nga bàyyi. Fexe nga ba soble bi jëratul, mbay mi sooxe na, ndaw ñi gisatul seen bopp ci réew mi, xale yi ñëpp am ay jafe-jafe, muy mag ak ndaw. Waaye nag ñu ngi lay sant ci loolu di la gërëm, xam ne sam xel foofu la toll. Lu mën a am ba am daal mooy jàmbaar nga. Fexe nga ba dëkk bi li doon dox taxaw na. Li nu gënoon a jafe defal nga nu ko, jaayal nga nu tubaab yi géej gi, jaayal nu suuf si tubaab yi. Loolu ñu ngi lay ciy sant itam di la gërëm, ndax président bu am xam-xam nga, président bu muus nga, bu mën a yorum réew nga. Fexe nga ba jot la réew mi, waaye nu fexe ban joxaat la ko nag mooy sa problème. Yàlla na sa borom dolli ci réew mi jàmm. Jërë ngeen jëf.